Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàtte yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat ci seen émission Fagaru. Ñu si dalal comme d'habitude professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien. En même temps tamit mu yore entreprise bu tudd Boga Bio, maanaam faj boo xam ni dafay jëm ci wàllum gàncax, ci loolu lay yëngatu. Professeur nag, tey waxtaanu tey bi dañ ko bëgg a jëmale ci ñi nga xamante ni guddi gi dañuy am jafe-jafe ci noyyi, maanaam ñi nga xam dañuy fatt par guddi. Ci loolu daal lañ bëgg ñëw, bëgg a xam ci ban cas lay nit ki di mën a duggee ci ñi nga xam ne dañuy fatt par guddi, ak tam loolu daal yan lan moo koy war di waral pour nit ñi gën cee mën a fagaru. Lan mooy waral loolu nit ñi xam ne guddi bu ñu tëddee dañuy am jafe-jafe di noyyi, dañuy obligé noyyee seen gémmiñ wala ñu obligé jug di toog parce que bu ñu tëddee rek dañuy am jafe-jafe. Loolu daal bëggoon nañ tey nga indi ñu si ay leeral pour nit ñi mën see gën a am xam-xam, gën a xam tam nu ñu ciy taxawoo, parce que fatt tamit lu garaaw la, yaakaar naa lu mën a faagaagal nit la.
Effectivement.
Waaw, moo tax lu sérieux la te léegi dafa bari. Dafa bari. Kon xam naa boo ñu ci mënee indil ay saafara dina am solo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñu Pape, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu waa Sama Xalaat TV, di rafetlu émission bi rek. Comme ni ñu koy waxee toujours, fagaru moo gën faju. Ko defee nag di fagaru baax na, mooy fàggandiku. Ko defee di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp ci chaîne bi, di nuyu ñi nga xamante ni tamit fan yi ñi ngi ñuy woo di rafetlu émission bi. Waaye lépp nag yow la quoi, ndax yaa am initiative bi te bëgg nga nit ñi jariñu ci. Comme ni ñu ko waxee nag, tey nag dañuy indi li nga xamante ni moom la ñuy wax fatt, parce que fatt moom ku ko wax rek daan ko wax genn wàllu nit. Ndax lu tax genn wàllu nit mooy que ni nit kiy fatt moom daanaka dundam wóorul ci waxin. Waaw, parce que nooyi moom mooy dundal doomu aadama. Su fa nooyi gi nekkatul rek, risque moo fa nekk day pour mu dem yoonam. Léegi bu ko defee nag loolu ci la ñuy waxtaan tey. Mais bala ñuy dugg foofu carrément, il faut que ñu wane lan mooy nooyi carrément, ba nga xam ne nit ki dina xam lan mooy nooyi. Su ko defee nag absence de nooyi boobu, nooyi boobu amatul rek, loolu la ñuy wax fat.
Mu xam bu ko defee conséquence bi ci nekk.
Waaw kay. Donc Pape, respiration bu ñu koy wax daanaka ci poumon bi, ci au niveau de poumon fa la ñuy waxee la respiration. Donc respiration nag mooy ko boo ko wax mooy noyyi. Donc noyyi nag dafa am ñaari étape, li ñuy wax inspiration ak expiration. Inspiration mooy entrée de l'air, mooy bu noyyi bi di dugg. Su noyyi bi di dugg dafay am lu ñuy wax oxygène. Oxygène boobu mooy dugg alimenter poumon yi. Donc bu ko defee nag oxygène boobu moom la nit di soxla pour mu mën a dund, pour poumon bi mën a dox, pour deret ji mën a circuler normalement.
Oxygène mën nañ rek mooy ngelaw
Mooy ngelaw lu dund, waaw, ngelaw lu baax te neex te am te pur. Donc gis nga léegi bu ko defee nag oxygène boobu bu ko nit ki amee di ko noyyi, donc moom mooy jaar ci circulation yi, mooy li ñuy wax grande circulation ak petite circulation. Xam naa loolu bu ñu fa egsee ci yeneen vidéo dinañ ko gën a développé. Bu ko defee nag oxygène boobu di dugg moom mooy alimenter deret ji, mooy alimenter, mooy jaar ci yoon bi ba nga xamante ni nit ki dina mën a noyyi normalement. Léegi su ko defee nag bu su duggee nag dafay échanger ak beneen biy génn. Bii génn mooy bu bon bi bi ñuy wax gaz carbonique bi ak mooy bu dee bi. Waa koy baaxul, waaw, mooy le CO2, le COD bi. Léegi gaz carbonique boobu, COD boobu buy génn moom la ñuy wax ex, mooy nokki. Waaw, léegi bu ko Waaw, olof mooy wax noonu, waaw, mooy inspiration ak expiration rek.
Wala boog olofologue yi.
Ngay dugal, génnee. Waaw, booy dugal nag lu baax li ngay dugal, mooy booy génnee loolu day dégager li nga xamante ni baaxul, moom lay génnee. Donc bu ko defee nag loolu moo tax cœur bi di battre normalement, di mën a fonctionner normalement. Bu ko defee nit ki di dund. Léegi nag inspiration yooyu dafa am ñaari étape, mooy inspiration ak expiration boobu. Donc bu ko defee nag ngelaw boobu muy dugal ak ngelaw bi muy génnee muy CO2 bi. Donc bu ko defee nag loolu moo tax nit ki di dund normalement. Fii ak inspiration bi mi ngi normal rek, nit ki moom mën nay dund normal. Léegi su ko defee nga xamante ni inspiration bi dafa am jafe-jafe, dafa am problème, nga xam ne léegi nit ki nag pour mu noyyi problème la, wala sax noyyeetul, exemple, loolu la ñuy wax fat. Waaw, nga xamante ne léegi nag inspiration bi moom moo am problème, noyyi gi moo am problème, nga xam ne mën na toog.
Xëcc ngelaw pour mu dugg, ngelaw mënatul a dugg.
Mënatul a dugg, waaw, wala boog mënatul a génn ni mu war a génnee. Comprendre nga? Bu ko defee nag foofu nit ki da nga naan noyyiwul sax, am na ñu naan noyyiwul, wala nga yaakaar ni sax nit ki mën na dem ba nga ne kii dee na.
Waaw, loolu mën na faat nit.
Mën na faat nit, non, day faat nit, day faat sax crise, waaw, crise cardiaque ak yooyu yëpp ci loolu lay jógee. Bu ko defee ci biir vidéo bi dinañ ko gën a développer comment. Donc gis nga, donc yooyu, donc bu inspiration bi normalatul rek, bu noyyi bi normalatul rek, donc yaa ngi dugg ci cadre bi ñuy wax fat, exemple. C'est-à-dire duñ indi technique yi nag pour nit, mais dañuy bëgg nit ki xam Ñu wax la fi nga xamante ni seen niveau ñoom fi la toll. Bu ko defee ñoom dinañ mën a ko bu seetaanee vidéo mën a comprendre.
Na jàll.
Waaw.
Di dugg di génn ni mu ko bëggee.
Ok.
Mënatul dugg nu mu génn ndax yoon yi mu war a jaar ñoo fat.
Ñoo fat.
Voilà.
Comme olof ni ko wax rek, fattal bunt bi. Boo fattee yoon bi rek, xam nga ni nit ki bu ñëwee te dootul mën a jàll. Donc mi ngi noonu, noonu lay demee. Léegi bu ko defee nag, oxygène boobu ñuy soxla ak CO2 boobu ñuy dégager, loolu la corps bi di soxla, deret ji ak yaram yi pour mën a dund. Léegi su ko amatul nag, dootul mën a dund. Léegi bu ko defee nag, fatt bi fa lay commencé. Fatt boobu nag bu yàggee day indi problème.
Waaw, day indi problème moom.
Day indi problème parce que fatt moom bu yàggee rek day dee. Waaw, moo tax nag boo demee hôpital, urgence yooyu, urgence lañ ko tuddee. Nit ki bu fattee rek dafa war dem urgence, maanaam dañuy fexe nan la ñuy def pour sauver ko. Donc fatt boobu nag yi ko waral dafa bëri, Pape, dafa bëri. Maanaam benn bokk na ci li gën a yomb te nit ñi xamuñu ko, lu koy waral mooy que ni nga am gaz carbonique tëjaale ko sa biir néeg. Exemple, ànd fourneau, comme cuuraay yi jigéen ñi def rek, nga am sa cuuraay di cuuraay. Léegi nag kii bi, xal yi, këriñ bi demul bu xonq, parce que kër pour nga dugal ànd bi ci biir néeg bi, dafa war a dem ba xal yi yëpp dafa war a xonq, warut am bu ñuul, warut ci am normalement, yëpp ñor na xomm ci ngay def sa cuuraay ak yooyu su fekkee mënta ñàkk. Mais nag su fekkee nag léegi nag bi nga koy dugal amul xal bi ñorul, dafa am yu ci nekk di saxaar yooyu, nga tëj duganteeg moom. Boo tëjee néeg bi nag, surtout am na ñoo xam ne dañuy tëj fenêtre bi, tëj buntu néeg bi, surtout bu seddee, xam nga sedd bi. Léegi bu ko defee nag, gaz carbonique bi nga xam ne mi ngi ci këriñ bi mooy dégager ndànk-ndànk, nit ki di ko nooyi, fekk yaa ngi nelaw, di ko nooyi ndànk-ndànk ba nga jaare fa fat exact.
Ah, te gaz boobu moom du ngelaw luy dund.
Du ndaw waa kay.
Moom daan ko moog bi ngay génnee ñoo yem.
Ñoo yem, waa kay. Léegi nag yow nga bëgg koo jëlaat, du ko dugal te yaa ngi ko waroon a génnee. Donc moo tax ñuy asphyxie, loolu mooy indi asphyxie, moom la ñuy wax asphyxie. Mooy en général leçon CM2 la, boo demee CM2 sax gars yi dañ la koy jàngal foofu asphyxie. Donc loolu moo ko gën a waral ci boobu xëj. Waaw, loolu nag day faat nit, day faat nit. Temps yii rek suñu kër sax amoon na fa ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni kenn ki sax daf ñu gagné woon, ñoo dañoo dugg ñoom it def noonu rek, mais heureusement yeewu nañ tijji bunt bi, mais dañoo xëj ci guddi gi ñoom ñëpp, gis nga. Mais si ça veut dire que toujours nag jigéen ñi ñooy waral yu mel noonu.
Waaw, ñoo gën a bëgg ànd.
Waaw, mooy ànd yeeg yu demee noonu, cuuraay yeeg yooyu. Donc dañoo war a bàyyi ba andi bi boy ba jeex tàkk, ñu doo koy dugal.
Bàyyi ñuy respecté.
Ñuy respecté loolu ba koy, waaw, doo ko dugal. Sinon boo ko dugalee tamit, beneen risque bi tamit, fenêtre bi ak bunt yi bu ñu koy tëj Mu aéré, nit ki dafa war a aéré.
Mu aéré.
Ci loolu tamit dina ñëwaat sax, Pape, sans gaz, sans ànd bi, nga dugg tëj sa néeg, tëj bunt bi, tëj fenêtre bi sax mën a indi asphyxie.
Amul fenn fu
Amul fenn fu ngelaw luy jaar. C'est-à-dire foofu li ñu fi may sens mooy que ni bu nekkee problème sedd mën na am, mën na bañ a am problème, mais bu dee problème tàngaay, nit ki da ngay dem bëgg na ngay xëj. Loolu la ñuy wax xëj rek, ni ko olof di waxee xëj, gis nga. Donc loolu ici problème mu asphyxie lay nekk, donc nit ki mën na fatt foofu. Donc yeneen causes yi nga xamante ni tamit mën na ko amaat mooy que ni nit ki bu demee ba nga xamante ni ci circulation sanguine am wala ci fi muy lekkee wala fi muy naanee, fi war a ja voie yi nekk ci biir ci yaram bi, mu am loo xamante ni daf ci kale, maanaam lu mel ni xale mu lekk lu mel ni ñaar dërëm wala xaalis, wan na dara, benn objet, wala mu foo xam ne fa la kii waroon a jaar. Démb rek am na ko ma woo di ma wax loolu ni dafa wan mbuus, mais bi mu commencé boobu ba léegi mi ngi gis ni dafa am day fatt guddi gi. Ma ne ko suba dinaa ci def vidéo, dinaa kii, dinañ ci gën a développé. Donc yooyu la moo koy waral. Parfois en général nga lekk loo xamante ni fi mu jaar waru fa woon a jaar, léegi nag mu bloqué foofu ngelaw.
Day am lekk gi comme fi mu war a jaar ci put gi ba dem ci mbàq gi, mu jàdd jaar fa ne.
Moo jaar si, day am boo si ay coroxaan ak yooyu, loolu la. C'est-à-dire toujours yooyu mooy indi problème bi. Xam nga, gis nga ngay naan ba càng nga coroxaan noonu, c'est-à-dire fi mu war a jaar la bàyyi dem jaar beneen voie.
Ah d'accord.
Loolu mooy indi coroxaan.
Tiwo lekk gi dem jaar tiwo nooyi.
Waa kay, yu demee noonu. Donc vous voyez, donc parfois day am. Donc bu defee Ah non, mën na am xam.
Naa xam nag.
Boo demee hôpital yu bëri am na yoo xam dañ koy opérer wala yu demee noonu, wala ñu am technique yu ñu def ba yooyu génn ak yu demee noonu. Donc bu ko defee, gis nga, yooyu yëpp day indi ay problème. Donc même nit mën na lekk xaalis, mu waroon a jaar fi mu waroon a jaar dem toilette, mu génnee dañ, mais mën na jaar feneen fa xam ne waru fa jaar, opération lay mujjee. Donc yooyu mu takk feneen. Donc yooyu yëpp day indi ay problème, day am ay problème. Moom moo tax xale yi da ngay gis ñuy foo di jël ay dara ñëw seen bakkan yooyu.
Waaw, dañ koy def.
Waaw kay, gis nga, yooyu day dem ba indi problème wala mu nëb ci bakkan bi wala yu demee noonu.
Am na benn xale bu lu mel noonu arrivé am xaw ma.
Waaw, ay per, waaw, ay ñebeeg yooyu la ñuy dugal.
Dem ba yàgg ba mu commencé di gonfler ci nopp bi.
Effectivement.
Ñu soog a xam ne mi ngi ci nopp bi.
Waaw, foofu tamit parents yi il faut que ñuy veiller seen doom yi. Man temps yi rek sama doom bi jigéen loolu dal na ko. Yaayam da koy xool, gis am lu mu gis ci nopp bi, mu fexe ba dindi ko.
Waaw, ñoo ko ciy dugal.
Waaw, xale yi ñoo ko ci dugal, mais bi ñu koy dindee, gis nga tuuti rek mu am tuuti deret bi commencé génn noonu, mais xam nga bu ci yàggoon Day indi problème. C'est-à-dire fi ma bëggee wax parents yi rek mooy parfois sa doom da nga koy jël yenn saa yi demoo dara, nga xool nopp yi, xool, vérifier quoi. Xool nopp yeeg yooyu, xool nopp bi, xool soo gisul dara nga bàyyi noonu, bu yeneen boo amaatee 2 semaines, 3 nga defaat noonu, ainsi de suite, di surveiller xale bi.
Bu amee lu mu ci def bala mu ci yàgg nga Parce que bu soloo ndox rek day loolu day gën a gonflé.
Nga trouver ko. Di gonflé. Donc bu ko defee yooyu yëpp parents yi dafa am responsabilité, parce que keroog maa ngi ko bëggoon wax ci impuissance sexuelle bi sax. Man dama koy jàngal sama jabar, dama naan ko même xale bi nga jur sa doom mu nekk xale, dee ko vérifier ba xam mi ngi jugal ak yu demee noonu. C'est-à-dire avant muy jong, waaw, yooyu yëpp parents yi dañ ci war di bàyyi xel, mais am na ñoo xam ne seen yoon ñoom duñ ci bàyyi xel, duñ ci rendre compte. C'est très important.
Bu amee lu normalul, boo teelee jug dañ koy mën
Dañ koy mën a régler, waaw, bu nekk xale, waaw kay, du kii, waaw. Waaw, léegi nag da ngay bàyyi ba mu màgg moom it nga naan ko lii dem fekk am na plus de 20 ans, 40 ans, 30 ans, donc c'est trop tard. Donc parents yi aussi ñooy aider xale yi, parce que xale xamul dara. Donc parfois tamit yooyu dañ ciy bàyyi xel. Donc su ko defee ci wàllu xëj boobu loolu da koy waral. Donc bu ko defee toujours day am problème. Donc am na ñoo xamante ni tamit dañu am problème mu noyyi. De problème mu noyyi boobu li ko waral mën na nekk cardiaque. Maanaam cardiaque bu ñu ko waxee rek mooy problème mu xol ak yu demee noonu.
Xam daal xol bi fonctionné wul.
Fonctionné wul normal. Donc ñooñu tamit parfois dañuy tëdd ba guddi mën nañuy fatt.
Waaw, parce que xol bi moom mooy pomper deret ji, moo koy sànni.
Moo koy sànni, waaw.
Di sànni. Loolu daa am relation ak oxygène.
Ak oxygène bi.
Voilà.
Donc bu ko defee loolu nit ñi war nañ ci mën a bàyyi xel. Beneen bi nga xamante ni dina joxe asphyxie, dina joxe mooy asphyxie rek, fatt. Donc da ciy bokk. Am na beneen boo xamante ni tamit parfois dama koy faral di wax nit ki, surtout tension lay gën a joxe boobu. Muy que ni nit ñi buñ tëddee ba guddi ni ñuy jógee foofu.
Bërët.
Bërët.
Loolu mos naa dégg kenn ko wax mu ne da nga war a xaw ma def ndànk daal, ndànk.
Waaw. Waaw kay, xam nga.
Muus yi sax la joxoon exemple.
Ah waaw.
Muus la waxoon.
Ok, même nit noonu la, soo amee yenn âge yi, soo amee yenn.
Am na solo de.
Non, dafa am solo, dafa am solo.
Waaw, détaillé ko, bàyyi ma.
Bii moom dama koy détaillé parce que man mel dama koy sentir sama yaram, mais damay xam ne li ma ko xam moom mooy sauvé. Parce que boo xasee am 40 ans rek, am na yoo xam ne yaa koy defal sa bopp. Donc nit ki bu yeewoo guddi warul ni jóg bëreet rek dem ci toilette yi, wala nga jóg bëreet rek dem. Non, non, bëreet yooyu boo gisee Pape, boo seetloo 90 % tension yi guddi lay da attaqué nit. Feebar yu bëri guddi lay attaqué.
C'est vrai.
Wala nit ki daanu ci douche bi, yooyu guddi yu ci bëri.
Sa guddi lay
Lay parfois guddi lay arrivé. Parce que li ko waral, boo tëddee, circulation deret ji ni muy dawee ci yow, nga jëkk ba ci yàgg yeewu rek ni bëreet ba nga jóg, mu bëgg a def benn brusque moom, da nga koy day mel ni oto bu accidenté de heurte.
Mouvement brusque.
Mouvement brusque boobu day indi problème. Léegi bu ko defee yow boo yeewoo, xam nga ni nga war a def, boo yeewoo rek ubbil sa bët xool. Yaa ngi tëdd de, xoolal ndax bët yi dafa gëmmoon.
Waaw, gëmmoon lu yàgg.
Waaw, léegi xoolal rek, ubbi xool, même bu dee 30 secondes nga jóg toog.
Maanaam boo jékki-jékkee daal nga yeewu.
Waaw, da ngay xool, bu jóg xoolal, waaw, xoolal.
Nekkal di xoole mais tëddal tuuti.
Tuuti.
Lu mat benn minute boo xam da nga koy.
Waaw, benn minute ba 30 secondes sax baax na.
Voilà.
30 secondes sax baax na.
Voilà.
30 secondes ba une minute baax na.
Waaw, minute yàggul.
Waaw, soo jógee ci xeppi boobu, xool boobu, nga jóg nga toog.
Nga jóg nga toog ci lal bi.
Toog ci lal bi toog. Boo toogee 30 secondes, 45 secondes ba une heure, une minute baax na.
Ba une minute.
Soo jógee nga doog a dem ci toilette yi.
Waaw, nga jóg nag dox dem.
Dox dem ci toilette yi. Loolu da lay aider, feebar yu bëri mën nga cee mucc.
Lu xel dafa yenu maanaam.
Non, moo am sax Pape, moo am.
Xel nangu la.
Moo am. Man déggoo li ma la wax, yenn saa yi su ma jógee, su ma ko essayé jóg ni bëri nii, damay sentir sama yaram yi du normal.
Waaw, lu xel nangu nga wax.
Waaw, mais nag toujours noonu lañ nit ki di war di yeewoo. Xanaa seetlu woo sax parfois am na ñoo xam bu ñuy nelaw nga yee leen direct brusque rek seen bopp day métti.
Day am problème, waaw, day am problème.
Gisoo dañuy waaw, gisoo seen bopp day métti. Donc yooyu bëri na feebar yoo xamante ni AVC dañuy am wala cardiaque wala nit ki di daanu ci douche fekk loolu moo ko waral. Donc voyez, donc bu ko defee bu eggee ci douche bi nag tasanteeg temps kii bi ak ndox bi laal noonu, toujours day egg teer.
Gis naa tamit comme ni ma la wax sànq, muus yi wala xaj yi. Bu dee da nga toog fenn ñu tëdd fa di nelaw, nga jékki-jékki gis leen ñu yeewu. Bu ñu yeewu ba jug taxaw, dañuy fuddu.
Fuddu, waaw.
Soog a dem.
Ok, soog a dem effectivement.
Loolu dañuy Tànk ginnaaw fuddu.
Gis nga, waaw, gis naa, waaw. Fuddu.
Taal ñaret.
Waaw.
Après soog a
Foofu da lay wane ni circulation bi dafa war a taal di dem lépp normal.
Loolu tam
Ñu avancé. Gis nga ñoom ñu doog a départ, doog a dem. Donc vous voyez, comme ñun it noonu la ñu war a def normalement, mais ñun moom suñu yooyu yëpp duñ ko jàngale quoi, moo tax.
Léeg-léeg moom bàyyi may dañuy gën a muus.
Muñ, waaw. Te léegi boo koy wax ñu ni kii day jaay xam-xam wala nangam naa, fekk loolu rek sauvé na ay millions de milliers de vies.
Dëgg la, dëgg la, ci
Milliers de vies ci détails yoo xamante ni yu am solo la.
Kon nag dégg ngeen ko, ku si yeewooti, bala nga naan bala ngay jug salal, boo yeewoo nga ne tekk benn diir lu mat une minute. Soo jugee ci une minute boobu nga jug toog ci lal bi, wàccee say tànk toog, nga toog lu mat une minute, une minute yàggul. Su ko defee nga daal di jug nag, soo mënee boole ko ci tàllal say loxo fudd bu baax. Après nag saa jug dem.
Dugg dem dugg ci toilette yi wala ki demee noonu. Donc loolu da lay sauver ci asphyxie yi. Baax na ci ñi nga xamante ni dañuy xëj.
Indi nañ leen feebaru cardiaque yi, am na yeneen feebar tamit yoo xam ne lu mel ne asthme, ci feebaru dënn la, moom it day indi problème mu noyyi.
Moo xam naa dañ koy defal.
Waaw, moom dañ koy defal émission boppam, mais tamit dina tee du tee nit ki.
Dafa bari ñu ko am asthme.
Effectivement, boobu émission lay nekk parce que ma feebar la quoi.
Waaw, moom bokkul ak fatt yi moom. Moom feebar la.
Feebar la buy fatte, waaw kay, mais du tee ki am feebar moom mën na fatt, foofu laay waxee quoi. Waaw, maanaam cause la boo xamante ni mën na indi fatt. Comprendre nga? Donc parce que fatt boo ko waxee rek mooy problème respiration. Donc yooyu yëpp day indi problème, da ci gën a am doole. Waaw, parce que ñi am asthme moom ñëpp dañuy fatt moom. Donc bu ko defee loolu tamit day indi problème boobu. Donc gis nga Pape, problème yi da bëri na ba nga xamante ni day indi yi indi fatt bëri na.
Lekk yu koy joxe wala lekk yu tax nit ki di fatt? Dama koy dégg dëwlin, dama koy dégg.
Non, ça
guddi reere lu am bëri dëwlin guddi.
Non, foofu dafa am benn sew-sew bu fi nekk. C'est-à-dire du question lekk bi mooy tax nit ki di fatt, mais diw gi exemple bu yàggee da lay indil benn graisse, mooy li ñu doon wax sànq rek. Graisse boobu nag bu bloqué veine yi, mooy fi deret ji war a jaar, fu boobaa mën na indi li ñuy wax comme tension wala yu demee noonu.
Loolu mooy par exemple nit ki buy lekk lu niin lu bari.
Lu niin lu bari.
Day créer graisse ci yaramam.
Day créer graisse ci yaram.
Graisse googu day dem dajaloo.
Léegi graisse googu deret jaar léegi da koy fatt. Léegi même muy AVC, mooy problème tension ak yu demee noonu. Léegi même graisse boobu tamit su fekkee dafa bari ci nit ki, nit ki mooy dem bay fatt, maanaam booy dox di sonn di appaat.
Waaw, macha Allah, nit ñi nga xam dañoo am yaram.
Dañoo am yaram, waaw kay, gis nga dañuy graissé.
Dañuy taxaw di.
Waa kay, parce que graisse bi mooy tax bu ñu doxee tuuti rek da ngay gis dañuy fatt di appaat, dañuy appaat bu baax. Léegi nag graisse boobu mooy nekk, mooy bari ci yaram wi. Donc voyez ba deret ji ni mu war a circulation du ko circuler. Donc voyez, donc dafa bëri ay facteurs yoo xamante ni mën na indi lu mel noonu. Donc bu ko defee tamit ñooñu tamit di dox ci, waaw, dañ ñëw ba ci solution yi sax peut-être ñu joxe ko fa. Donc.
Waaw, am na yeneen facteurs yoo xamante ni day kii day tax nit ki di fatt guddi, yoo xam ne bokkul ak kii nga jot a joxe nii.
Effectivement, waaw.
Am na yeneen.
Non, bëri na, bëri na, bëri na. Mun buñ ko doon développé moom duñ fi jógee.
Man moom dawlin, daanaka man dawlin laa gënoon soupçonné ci lekk yi. Parce que man dafa am ay jamono mooy arrivé. Gëj na ma arrivé, mais am ay jamono damay arrivé guddi gi damay tëdd. Day kat xoolal, da ngay nekk dox say soxla wala ngay waxtaan, du def dara de.
Du def dara, waaw.
Daal ba ne tëdd boo Boo jaaxaanee du ma mën a Damay obligé wala ba di ko dëpp.
Ba tëdd, waaw. bi doodu da ngay fatt.
Xam nga tëdd dëpp moom Damay obligé, su ma dëppoo lay tane.
Dëpp baaxul, waaw.
Mais su ma jaaxaanee damay am problème respiration.
Effectivement.
Mais ma remarqué woon su ma lekkee toujours guddi gi loo xam dafa am dëwlin su xaw a bari la ma doon arrivé. Ma jàppoon ne nag peut-être am na relation ak dëwlin ji. Mais dëwlin ji leneen beneen feebar buy nekk ci dënn la dëwlin ji di
Effectivement. Di favoriser pour mu indi fatt bi.
Mais dëwlin bi ci boppam du moo koy joxe.
Waaw, non, waaw, xam nga lu niin bi moom toujours mooy indi cholestérol bi rek. Te cholestérol boobu moo lay indi fatt bi, foofu laay waxee, xam nga li ma Waaw, parce que même beurre bi, beurre ñi koy lekk ñu bari, surtout beurre pot bi, boo seetloo li ñu koy lekk lu bari dañuy fatt.
Daf ma doon sonn lool.
Moo tax c'est pas recommandé mooy ñi am asthme beurre pot bi.
Margarine bi, waaw.
Ko genre yooyu, gis nga soo koy lekk lu bari da ngay commencé fatt wala sa asthme di la daane lu bari.
Parce que beurre boobu sax de je crois dañ ko defar.
Waa kay, pour waa kay, moo nga gis nga. Donc yooyu yëpp day indiwaat que fa gi fatt bi. Donc bu ko defee respiration, comme ni ñu ko waxee woon rek ci commencement bi, mal respiration day indi fatt, maanaam ni nga war a nooyee tamit boo ko dul nooyee dafa war a, parce que nooyi tamit dafa am yoon, Pape, parce que am na feebar yoo xam ne mën nañu ko faj ci nooyi. Tey mënoon nañoo créer benn centre boo xamante ni ñi feebar da nga leen di woo ñuy ñëw, nga leen di jàngal ni ñuy nooyee. Ci nooyi boobu mën nañ ci wér ni ñuy nooyee, parce que ñun ni ñuy nooyee du nooyi carrément.
Maanaam dañ koy bàyyi muy dem nag.
Muy dem naturellement, waaw, mais Duñ ci bàyyi xel di ko contrôler, mais nit ki am na.
duñ ci bàyyi xel. Yombul nag, professeur, loolu.
Non, yo Non, ça c'est yombul, mais dafa am technique de respiration.
Yombul de.
Technique de respiration yooyu nag.
Bala ñoo tëj vidéo bi, loolu tam dina ci am solo.
Non, technique de respiration yooyu nag mën na faj feebar yu bari. Nga xamante ni léegi tey mën nga toog benn 5 minutes wala chaque jour nga jël benn 10 minutes wala 15 minutes wala nga def ko deux fois ci journée bi, nga xam ne yow da ngay entraîner kii bi.
Nga xam daal da ngay toog toog boo xam ne da ngay xëcc air.
Waaw, da nga koy xëcc, génnee ko, xëcc, waaw kay, gis nga.
Ba mel ni da nga koy xëcc ba mu dem profondeur.
Waaw, xam nga boo seetloo am na ñoo xam ne boo dend ak ñoom da ngay gis, da ngay dégg ni ñuy nooyee. Am ñoo xam ne bu ñuy nooy doo ko dégg. Donc te nooyi normalement am na ñoo xam ne bu ñu nooyee da ngay gis fii ni muy jógee, bu dul feebar quoi, je veux dire. Da ngay gis ni muy nooyee, mais bi gën nag mooy boobu nga xam da ngay ubbi sa thorax bi, ubbi dënn bi, Xëcc affaire yi, dugalaat, ainsi de suite, mu dugg bu baax.
xëcc bu baax.
Donc nooy boobu moo gën. Nooy boobu technique la yoo xamante ni yu mën a faj la, incha Allah, incha Allah, jërëjëf.
Xam naa première partie bi ñu yemale ko fii rek, incha Allah. Mu nekkoon professeur Ousmane Ndiaye, ñëwoon ci li nga xamante ni moom mooy maanaam ñiy fatt, ñi nga xam ne guddi gi dañuy am jafe-jafe daal di fatt te mu bari trop. Wax na ci li nga xam ne mooy cause yi, wax na ci lu bëree bëri. Surtout nag niñ ngeen bàyyi xel bu baax, am na ci lu am solo loo xam ni waxaale na ko ci vidéo bi, muy boo nelawee bay yeewu, te loolu c'est très important.
C'est important, waaw, loolu c'est très
important. Nit ñi sax mën nañ ko di contrôler sax, mais dafa am détails yoo xam ne ñu koy xam duñu bari.
Effectivement.
Muy comme boo yeewoo Balaa ngay jóg, maanaam nga xoole tuuti lu mat une minute boo xam ni doo jógoom. Après boo jógee tam nga toog ab diir lu mat une minute, après nga soog a jóg. Boo ci mënee boole dem fuddu, soog a nag dem def li ngay def, dem sangu ji wala nga dem def li ngay def.
Effectivement.
Waaw, loolu dina si baax, ñu koy bàyyi xel bu baax. Xam naa professeur, ñu lay bàyyi ba deuxième vidéo bi ñëw ci solution yi, incha Allah.
Incha Allah Pape, bu ko defee ñu ngi tàggatoo mbokku spectateurs yëpp rek, di leen wax ni bu ngeen ñu suivre rek lépp dina leer incha Allah. Lépp loo xamante ni tamit leeru ci rek, ñu xamante ni dañuy bañ vidéo bi gudd, parce que am na loo xam ne boo ko toppee rek moom da ngay mujj développé.
Da nga war a bàyyi professeur mu gën a développé, gis naan day tënk affaire yi, mais du comprendre loolu temps bi.
Temps bi ak vidéo yi, waaw, tamit loolu la.
Tam yeneen yitte yooyu.
Effectivement, mënuñu développer lépp sax, parce que lépp kenn mënu ko développer. Da ngay wax di ko def par ndànk ndànk-ndànk rek, c'est-à-dire ñoom bu ñu bëggee xam rek nañuy suivre rek, bu yàggee lépp dina leer, dina ñëw incha Allah.
ñi mu intéressé Dañu am problème mu fatt. Dama leen di conseiller numéro bi yaa ngi koy gis noonu si suuf vidéo bi, ngeen woo professeur Ousmane Ndiaye, ngeen jokkoo ci ak moom, bu ko defee mu utal leen ci ay solution.
Effectivement.
Ñi nga xam ne moom déjà dal na leen. Parce que émission bi li ci ëpp solo lu tax ñu koy def mooy prévention, pour nit ñi di jël ay mesures pour mu leen di bañ a dal.
Effectivement.
Mais ñi mu dal ba pare nag, li si gën mooy ñu contacter ko, dem seeti ko moom, bu ko defee mu jéem leen ci indil ay saafara yoo xam ni mooy gën a efficace. Voilà. Kon ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf, jërëjëf.
Rendez-vous ba vidéo bi di ñëw ci solution yi ngay mën a indi ci wàllum problème mu respiration.
Incha Allah, merci, jërëjëf, merci, jërëjëf Pape.
Comment va la santé? Bonjour,